Bis ne tey 30 at ci ginnaaw la ammoniac ba kalaate woon ci usine Sonacos ci biir Ndakaaru, 129 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan. Boobaak léegi lu ëpp 1000 yi ci rëccee, ñoom it dese lëgeeti ay wi ak jéey ji ndax ay jafe-jafe ci wàllu noyeeg yeneen. Wàllu xibaar bokk na ci li nga xamante ni mooy lànk gunu lànkaloon préfet jaar fa mu leen jaarloo ngir manifester gi démb ñeel ñi nga xamante ni mouvement citoyen yi taxawoon lànkal nguur gi parrainage ci législative yi. Ñu teg leen loxo, muy Dame Mbodj, Karim Xrum Xaax ak Guy Marius Sagna. Xibaar yu mujj xamal ñu ni mujj nañ leen dal di yeewi ci xaaju guddi, tasaare ñu dellu seeni dëkkuwaay. Coalition citoyenne bunt bi ñoom ne naam ànd nañu ci lànk géeg wàllu parrainage, waaye wàllu manifester moom du leen ca fekk, ndax daanaka béy wéy na mbuus. Li des mooy liggéey liggéey ngir xëccoo ak ñoom toogu yee ci Assemblée nationale. Jamono yu ñu ne ko seqal di nguur gi ñafareek ñoom it di Benno Bokk Yaakaar taxaw mobiliser ñoom it ngir ñu ne am ndam lu yaa bu keroogee 31 ci fan ci weeru sulet di bëccëg gi nu tànn Sénégal ngir amal ca joŋantey palak député. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbale xibaar yi ku tiis ak pàttaliku bis ne tey 30 at ci ginnaaw, di kon 24 mars 1992 la moniac bi kalaate woon ci usine ab Sonacos bi ci Bel Air fii ci Ndakaaru, 129 ñàkk ci seen bakkan. Boobaak léegi 1000 wala lu ko ëpp ñi ci rëcce woon ba tey dese njeexiti jéey ji ak it ay jàngoro ci mel ni jafe-jafe ci wàllu noyyi. Abdou Diouf Junior.
Am na ba léegi ñoo xam ne seen biir bopp ak seen biir yaram danga ci gis luy fàttali jéeye ji. Moo ne 30 at a ngi nii biñ ko weesoo ba léegi, lu ëpp 40 nit faatu woon nañ ci saas yi, bokk ci ñoom lu ëpp 20 liggéeykat yu Sonacos. Bi ñu demee ba tokki bi daal di wàcc, lim nañu lu tollu 129 ñoo xam ne faatu nañu. Loolu mooy lim bi nga xam ne moom la nguur gi joxe. Usine bu Société nationale des oléagineux du Sénégal di Sonacos claté jur li gën a rëy ci ay doomi aadama yoo xam ne faatoondoo nañu ci benn bërëb fii ci réew mi ci jamono jooja, muy loo xam ne ab citerne la bu yàggoon lool ci naaj bi ba faf mu daal di claté. 24 ci weeru mars 1992, lu ëpp 1000 ci ñoo xam ne mucc nañu ci boobu la jéeya te jege woon ko, daanaka amee nañ ci ay jafe-jafe, rawatina jafe-jafe noyyi. Ay jaaykatu restaurant, ay chauffeur ñoo xam ne dañ doon jàll kese di wéy di dem ci seen liggéeyukaay, ak itam ñoo xam ne dañ doon liggéey ci port autonome bu Ndakaaru. Am na ci ñu bari ci ñoom ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci boobu la jéeya. Ñi nga xam ne nag mucc nañ ci ak seeni njaboot, 24 ci weeru mars saa yu jotee rek dañuy fàttaliku 30 at yi nga xam ne weesu nañ ko, 30 at yi naqar pour ñenn ñi, 30 at yoo xam ne itam dañ ciy fàttaliku ne ñàkk teewluk doomi aadama mën na juri jéeya yoo xam ne deesu ko fàtteeti. Fàttewuñu nag ñi faatu, ndax at mu nekk ñu ñaanal leen. Li leer ba leer moo di ba léegi ñàkk farlu ci mbir yi mën a indi jéeya mu ngi fii ci réew mi.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior. Ñu dem ba diwaanu Thiès, ca gox bi di ZAC ba ca diwaan ga di quartier résidentiel, maanaam fu ñu boromi barke dëkkee, macha Allah. Fan yi lañu fa nemmeeku mooy agression kii dajji kër ak yeneen bari na fa lool. Bu nu sañoon ñi fa dëkkee, kilifa yi taxawu leen ca, ndax daal tiit nañu ngir seen kaaraange. Cheikh Anta Diop.
Fii ci ZAC bi nekk ci Thiès, booy génn Thiès jaar ci ñaari xàll yi jëm ci yoonu Tivaouane, ab quartier bu yaatu, kër yu taaroo taaru lañu fi gis. Fii de ay nit yu nëbbu seeni kalam, yor ay ngànnaay, ñoo dugg ci quartier bi, toj fi kër yu bari, yóbbu seeni koppar. Am na sax ku ñu ci gaañ. Amadou Dieng moom moo yor seen kàddu.
Première tranche agression am na fa, bon.
Am ñu ñu gaañ.
Waaw, bon, loolu yëpp dafa métti, dafa métti. Am na loo xamante ni.
Ba pare ñu yóbbu seen alal.
Waaw, mais loolu kay c'est clair. Alal bi sax jàmm la, mais bakkan yi mooy lu gën garaaw, mooy nga nekk sa njaboot, ñu fekk la sa biir kër, jéem la fa toroxal sa biir njaboot. Te nekk traumatisme ci xale yi, parce que bu ñu la fekkee sa biir kër, def la jëfin yu ñaaw yoo xamante ni sa waa kër di ko seetaan, ñoom na dina ils sont traumatisés, yow sa bopp yaa ngi traumatisé. Loolu daal ñu ngi ñaan yoo xamante ni ñëpp ñu yoo xam ne courant bi ñëw nañ ci taxaw pour courant bi ñëw.
Li gën a sooke mbir mi nag bokk na ci ñàkkam kaaraange ak ñàkk courant. Loolee tax kii di Amadou Dieng di ci sàkku nag kilifa yi ngànk bopp dëkk bii di Thiès ñu jàppale leen ci.
Courant ñëwul woon, ñu ngi permettre depuis 2021, juin 2021 la ñu waxoon courant bi dana takk, ba tey takk. Dama yaakaar ni nag autorité yi, son excellence monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall, ak ministre de l'énergie, directeur général de la Sénélec, ñoom yëguñu lu xew, parce que mun ma comprendre dëkk bi nekk 70 kilomètres de Dakar, Thiès deuxième ville.
Après la capitale nga ñëw fii, ñu ne ZAC bi mu toll amul courant. Loolu mën nga comprendre.
Askan wi yeewoo fii ci ZAC bi, ñoom nee nañ na ci préfet bi wax ak maire commune bu Thiès Nord ak maire ville bi nga xamante ne nee nañ sax agsi na fi ba gis nag mbir mi, waaye nag nee nañ nañ ci àddu balaa làmbaaye ñaaw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Lu jëm ci wàllu woowu, ZAC ba mu ngi ci ñi minul noonee Thiès xeeti Abdou Thiam gi yoon ak teggi wi wutali Tiwaawan dafa xawee gannaawe fenn fii ci yenn gox nag bu ca boolee amulub courant day daal di kon doon ndëgër laay ngir saay saay seeg wuyu si moo waral seen ak yëglu ngir kon seen ak karange. Ñu dem Fatick. Fatick foofee, ñi nga xamante ni ñooy centre départemental d'assistance et de formation ñoo fa amal bëccëgu sargal jigéen, daal di fexe nag ba gune yi di des ci l'école yi. Moo waral sax ñu joxoñ leen ne modèle, ne royukaay. Soxna Seynabou Gueye mi gouverneur diwaanu Fatick, Aminata Goudiaby.
Jàngu xale yi jigéen ñi tey itam saxal leen ci école bi ñuy bañ di teel a bàyyi jàng. Centre départemental d'assistance et de formation pour la femme bu Fatick, ñoom ñi ngi ci taxaw bu baax a baax. Waa SEDAF nag, journée sargal jigéen bi nga xam ne dañ koy amal weeru mars bu jot, ren ji dañ ci fësal gouverneur bu Fatick nga xam ne jigéen la. Liñ ci nam rek mooy ñaax xale yu jigéen yi ni ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi. Aïssatou Lignan moom mooy directrice bu SEDAF bu Fatick.
Ci 14 régions yi, benn jigéen moo am, waaye président tànn ko indi ko Fatick. Dañ koy won xale yi ndax ñu xam ne am nañ modèle yoo xam ne kat jàng dana joxe lu bëree bëree bëri. Loolu moo tax tey ñu tànn ko, waaye dañu nekk ci cadre njàng lañ ko jëlee. Boo gisee ñuy sonn ci njàngum xale bu jigéen, éducation des filles, modèle yu mel nii moo tax.
Département bu Fatick, rawatina région bi, jigéen ñi fës nañu bu baax a baax ci wàllu développement ak itam ci domaine yu bëri. Gouverneur bu Fatick nag, Seynabou Gueye, di leen delloo njukkal te itam di ñaaxaale xale yu jigéen ñi ñu gën a fonk seen njàng.
Bu ñu jëlee ma modeste personne pour être la référence, je sais que à côté de moi il y avait aussi beaucoup de femmes méritantes, ay femmes yoo xamante ni ay femmes élues lañu, ay femmes responsables yoo xamante ni wax dëgg seen taxawaay bu mucc ayib la.
Centre départemental d'assistance et de formation pour la femme bu Fatick nag am na ab projet boo xam ne ab 2014 ba léegi ñi ngi koy taxawal, mu tudd autonomisation des femmes pour leur émergence économique. Bañ ko taxawalee ba léegi, lu ëpp 1500 jigéen jot nañ leen cee tàggat ci métier yu bëri. Aïssatou Lignan.
Projet bi mu ngi laal 10 GIE ci biir département bi, waaye li SEDAF formé lépp ci jigéen ci domaine bu nekk nag, ñu ngi toll ci 1585.
Métital yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw jigéen ñi, profité woon nañu ci journée bi nga xam ne moom lañ doon amal ngir gën cee ñaax jigéen ñi ne saa yu ñu gisee ay métital yu ñuy teg seen kaw, ñu jéem di ko dénoncer. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Yow ak ñu mel ni yow dootuñu am jafe-jafe dem Foundiougne jëli gaal ak yeneen, ndax pont bi macha Allah. Pont Foundiougne boobee, président Macky Sall dina ko dalloo ci xibaar samedi, maanaam ginnaaw ëllëg, 26 ci weer wi dina dalloo pont boobee bu Foundiougne. Ginnaaw si la ñu dëgmal ak dalloo geneen ñeel bi yoon bu Marsassoum. Xibaar baa ngi tukkee démb ci ndaje conseil des ministres ci palais de la République ci wàllu woowee ak ci lu jëm ci yoonal, naka noonu ko leeral jëm ci yorinu ko marché public. Président Sall xamle ay yeesal yu mu indi ñeel ARMP, di autorité régulation des marchés publics. Dañu koy gën a yaatal ab liggéeyam, sañ-sañam, naka noonu ba ci lépp loo xamante ni moo wees na commande publique bi, boole ci marché public, délégation de service ak contrat de partenariat. Waral tur weneen wunu ko wutal mbootaay googe di autorité de régulation de la commande publique, ARCOP. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Manifestation bi ñu doon amal démb, juróom-ñaar ci organisation société civile ngir lankal kilifa yi parrainage ci élection législative yi nu jëm 31 ci weeru sulet 2022. Waaye Dame Mbodj, Guy Marius Sagna ak seeni àndandoo dañ ko lankal nguur gi doon manifester. Fa mu mujj mooy ñu teg leen loxo. Ginnaaw si nag lañ leen daal di yeewi, ñu dellu seeni dëkkuwaay ci xaaju guddi gi. Ñu fàttali ne lii leen waral wala jural jàpp gi mooy dañoo àndul woon ci yoon wi préfet Ndakaaru Mor Talla Tine bëggoon ñu jaar fa. Waa coalition citoyenne bunt bi ñoom naam ànduñ ci manifeste, ànduñ ci parrainage gi, waaye nag dañoo gis ne béy wéy na mbuus, jarul ay manifeste ak yeneen, nanu waajal jongante bi. Te looloo waral ñu jóg nekkoon ci tournée nationale ngir sensibiliser seeni ñoñ ci parrainage googe, njëkkee ko ca Fatick. Dañu ciy déglu kenn ci kilifay coalition citoyenne bunt bi, Bruno D'erneville, ak Aminata Goudiaby.
Musuñu ànd ak parrainage, waaye nag temps bi des pour ñu mun a soppi mbir yi ci wàllu parrainage bi dafa amatu, ndax président jël na dogal bi. Fi mu ne nii, boo xoolee délai yi xat na lool. Lenn rek moo mun a tax Ñu mun a teggi parrainage bi mooy consensus. Consensus boobu nag ragal na ne du am, ndax waa nguur gi ñoom déjà nanguwuñ ko. Kon nag li ñu jàpp mooy marche bi, jàpp nañu ne donte nekk na loo xam ne mënuñ leen ko bañal, parce que ñun ñii sax ci la ñu ànd, waaye nag dañ jàpp ne fiñ koy waxtu wiñ ko defee mënoon nañu teel a jóg def marche yu mel noonu, fexe ba nga xam ne balaa ñuy wax mbirum élection sax ñu wax ne mbirum parrainage dañ koy teggi. Waaye nag comme nii la demee, nañ leen bàyyi rek ñoom ñu def seen marche. Ñun bu ñu sañoon ñu ànd jàppale leen ci, waaye nag dañu jàpp ne wax dëgg weesu na. Fi mu ne li ñu war a def mooy nekk ci terrain bi, fexe ba ñu bañ ñoo éliminer, ñu mën a dem ci élection yi. Ndegem président de la République dogal na ne élection yi dañ ci war a dem ak filtre parrainage, waaye ñun xaaruñu ci kenn, joxe nañu suñu caution, taxaw di xaar parrainage bi. Nag ñun donte ànduñu ci, dañu jàpp ne élection yi nu mu munti dem dal, il faut que opposition dem ci. Dogal bi dal na ba pare, temps bi xat na pour ñu change, ñu amaat ay waxtaan. Kon nag nañu dem ci parrainage bi, signé suñuy kayit.
Bruno D'erneville bu Coalition citoyenne bunt bi ci waajal gi ñeel élection palak député ci Assemblée nationale. Ci yooyu jamono, mbootaay geneen di ñu fareek nguur gi muy Benno Bokk Yaakaar, ñoom it ñu ngi waajal li nga xamante ni mooy yooyu élection, mobilisé ngir am ca ñu ne bu keroogee 31 ci weeru sulet ndam lu yaatoo yaatu. Mooy kon kàddu gi tukkee ci seen président coalition, président Macky Sall, ca Augustin Tine mi ministre d'État, directeur de cabinet politique bu njiitu réew mi, yegge leen ko ñoom Benno Bokk Yaakaar. Ñu teewlu ko moom ministre Augustin Tine ak Nafissatou Ndiaye.
Jàppoo ànd liggéey pour élection législative. Dañu ko war a def parce que loolu moo am solo fi mu ne nii. Ñëpp presque d'accord nañu ni dañoo war a ànd liggéey pour gagner élection législative. Moom la ñu waxante fii ci 10 fan yi. Ñoom ñëpp jaar nañu ñu waxtaan ak responsable yi. Am na ñoo xam ni nag war nañu waxtaan ak ñoom. Ñii dañoo tukki woon, ñii dañoo jàppoon, moo tax jotuñu waxtaan ak ñoom, mais am nañu yaakaar ni ñoom ñëpp dinañu ñëw ñu waxtaan ak ñoom. Mais am nañu yaakaar parce que gis nañu 90 % ci responsable. Élection locale la woon, ñëpp wax nañu ni élection locale la woon, mais nee nañu léegi ñii élection nationale la. Donc am nañu bare ñoo xam ni demoon nañu élection ci liste, bëggoon wane seen bopp, bëggoon wane seen doole. Ñu ci bare jaar na ci, man mii jaar naa ci 2009. Mais élection législative bu jotee, nañu xam ni ci mbalk bi la ñu war a sotti ñun ñëpp. Donc gëm naa ni foofu amul, amatul benn problème ci li ñu dégg ak li ñu gis. Àgguñu nag ci problème choix. Fi mu ne nii ànd liggéey la ñu wax.
Ministre Augustin Tine ci bu Benno Bokk Yaakaar ak soxna Nafissatou Ndiaye ci élection yi ñuy waajal ak nanu koy waajale ngir ndam ñu ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ca Pikine, soxna yi amee laago ñoo taxaw ngir ñoom it ami toogu ci Assemblée nationale, ñu boole leen ci liste yi. Dootuñ fi ne ñu ne di lenge kenn, danoo bëgg a bokk ca toogu ya ngir waxtaane seen jafe-jafe ku nekkin. Bokk na ca wàllu financement yi, danoo gis ne sax lu ñeel DER, remboursement gi ak taux bi dafa xaw a yéeg lool, ca bu nu sañoon ñu beral leen ca loxo. Ndongo Ka.
Jigéen ñiy dund ak laago ci département bu Pikine ni nag doot ñu nangu des ginnaaw ci wàllu politique, rawatina ci élection député yi nu dëkkmal. Ñu ni ci Assemblée nationale dañu faa bëgg am nag kenn ci ñoom koo xamante ni moo leen di représenté ngir nag seeni intérêt mu di ko mën di défendre. Koumba Ndiaye mooy présidente départementale yu jigéen yu amee laago yi nekkee ci Pikine.
Bi ñu évaluer élection locale yi passé, gis nañ ne am nañu huit femmes handicapées yoo xam ne jàll nañ ci conseil municipal. Ñu ne ñun kat handicapés yi léegi conscient nañ ci seen bopp, donc ñu ne législative yaa ngi ñëw, duñu xaar benn politicien di ñëw vers ñun. Ñun dañuy waajal suñu bopp. Ñun dañ ne handicapé yi kat war nañu am ku ñu investir ci position bu baax nag ci élection législative yi di ñëw. Ñun il est temps que président Macky Sall yëg ne femme handicapée dañoo war a am représentant ci biir Assemblée nationale, parce que xam-xam baa ngi fi. Dañ ne duñu nekkati figurant wu kenn.
Bu dee nag état bi ci politique sociale yi muy doxal mi ngi bàyyi xel ñoom soxna yi amee laago nag, rawatina ñi dekkee ci département bu Pikine, lu ci demee ni ki nag wàlluk DER bi ak nanu koy doxalee, Koumba Ndiaye ni am na lu bëri nag loo xamante ni war nañ ko cee mën a soppi.
Mais versement bi aussi, taux d'intérêt bi ñu si teg, nee nañu 5 % la, mais ba tey 5 % dafa bëri ci personne handicapée. Kon donc DER boobu, mais ñun femmes handicapées yi Pikine gisuñu ci suñu bopp. Mu wax compté liste Pikine, munoo gis ne 20 femmes handicapées bénéficié wu nañ ci DER. Amul laajuñu quota, dañ ne discrimination positive na tous les femmes handicapées gis seen bopp ci financement DER yi, te tamit mu nekk taux boo xam ne dafa abordable ak leur handicap. Politique sociale état bi dëgg la, baax na gaa.
Yile kàddu Koumba Ndiaye yëkkati ko nag ci panel bu nu organisé woon doon waxtaane nag ci engagement wu jigéen ñi nga xamante ne ñoo amee laago te nekk nag ci géewu politique bi lee. Ndonga ka Pikine, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal. Ni ki démb nag lañ doon jeexal lii di 14e journée bi, di ab match décalé. Derby la woon nag diggante Guédiawaye Football Club ak ñii di waa AS Pikine. Ndam demul, ndam dikkul, kenn dugalul moromam dara. Match boobu nag ñu ko doon amal ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, ci teewaay public bu bëree bëri. Gannaaw ba match bi yeexee nag, kii di Massamba Cissé di tàggat AS Pikine am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Di rafetlu football bi en général ak supporters yi ñëwoon ak derby bi ni ñu ko doon xaare. Heureusement que ñu joué côté amul benn problème bu ci am, donc ñi ngi ciy sant Yàlla et que di wax tamit ne xale yi, jàpp naa ne tey jii def nañ match boo xamante ni bu am solo. Vu que ñun nag am dinañ am ay regret parce que jàpp naa ne ci deuxième période bi mënoon nañu gagner. Donc on a raté beaucoup d'occasions, mais du ma leen ko jàppal, c'est comme ça, championnat la ñuy joué. Dañu xam ne championnat du gagné Guédiawaye tey wala nga match nul ak moom mooy tax nga gagné ko wala mooy tax nga perte ko. Donc le travail continue. Bu ñu yeggee dañuy liggéeyaat, xam ne am na beneen match bu ñuy xaar suñu dëkk ak Dakar Sacré-Cœur, du doon match bu yomb. Et puis ñu jéem a répété li ñu def ci deuxième seconde période bi. Bu ñu ko defee fële, jàpp naa ne peut-être dinañ am ay points.
Massamba Cissé moom moo di tàggat AS Pikine. GFC di Guédiawaye Football Club, ka leen di tàggat nag moo di Souleymane Diallo. Moom itamit am na ay kàddu yu nga xam te jot na ko yëkkati, waaye daal mu ngi rëccu poñ yi nga xam te ne daal perte nañ ko foofule seen dëkk. Ñu déglu ko ba tey ci micro Omar Mbow.
Jàngat bi dama koy xayma si ñaar poñ. Premier poñ bi mooy nombre de points bu ñu soxla woon, amuñu ko. Donc peut-être foofu la ñu amee tout regret. Mais si dans le contenu, xale yi football nañu match boo xam ne si on est capable di def genre match yi am, war nañ mën a am yaakaar am dara. Mais objectif bu gënoon wóor tey, bu un objectif journalier, moo nekkoon ñu bañ a ñàkk si kanam adversaire, parce que bu ñu ñàkkoon, non seulement daf ñuy jiitu en terme de points, mais daf ñuy jiitu si position. Donc ñu ne woon xale yi match bi war ñu ko ñàkk tout compte fait. C'était le premier objectif. Beneen objectif moo jëloon ñetti poñ yi, malheureusement jëluñu ko. Mais comme nu ma ko waxee sànq, xale yi def nañ match boo xam ne yaakaar nañ buñ ko faral di ko def lu bëre, war nañ mën a def ay di jël ay poñ yu bëre.
Gannaaw loolu nag, ñii di waa GFC di Guédiawaye Football Club ñu ngi féetee si ñetteelu place bi ci classement bi. Quatrième place bi nag, AS Pikine moom moo fa daal di féetee. Championnat bi jamono gi ñu wax ak yéen, ka ko dominé nag moo di Génération Foot, ndax moom moo féetee ci bopp classement bi. Ñu wéy di waxtaane ba tey wàllu football, waaye bi la yoon xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni biig daal dañu amal kon bokk seen guddi bu njëkk foofu la ca Caire. Ñoom nag ëllëg incha Allah ci bu 19h30 jotee dañ daal di soobu seen jongante seen digg ak Égypte, lii di match barrage aller bu qualification Coupe du monde Qatar 2022. Suñu gaynde nag daal di bawoo fi nga xamante ne moo di Marrakech ca Maroc, foofu lañu daal di door seen regroupement laata ñu wutal nag lii di Caire. Jàppale ni nag ñoom danañ amal tey ji seen séance d'entraînement bu njëkk waaye tam bu mujj foofu la ci stade bu Caire laata ñuy soobu ci gi la jongante ëllëg seen digg ak Égypte. Jàppale ni talaata incha Allah si lañuy daal di amal match retour bi fii nii ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ba tey ci wàllu football, coup d'envoi lii di éliminatoire Coupe d'Afrique CAN 2022 ca Côte d'Ivoire lañ ko fas yéene amal. Ni ki démb nag ca bañ koy door, Tchad moom Gambie da ko fekk ca Yaoundé dal di ko daan. Waa Tchad nag fa la ñuy daal di recevoir seen i match ndax seen stade kenn homologué ko. Waa Gambie nag ñoo leen daal di dóor 1 bal ci dara. Jàpp leen nag ñi nga xam te daal ñoo di waa Gambie, ñoom itam danañ amal geneen jongante ci match retour bi ba tey ca Agadir ca Maroc lañ koy daal di amal, ndax ñoom itam seen stade foofu la ca Banjul dañu ko daal di kon bokk recalé. Jàppale ni ci lu jëm ci yeneen résultat, Seychelles moom démb ak Lesotho 0 but partout. Djibouti moom Sud Soudan moo ko dal di daan 4 bal ci 1. Somalie, Eswatini moo ko dal di daan démb 3-0. Niki tey jii nag diggante Sao Tomé Principe ak ñii di waa Île Maurice lay dal di doon. Botswana moom jot na qualifié ci li nga xam te ne moo di phase de groupe yi gannaaw ba Érythrée retiré woo ci li nga xam te ne daal moo di googule jongante bu mu naroon seq ak moom. Jàppale nag Coupe d'Afrique boobule danañ ko daal di amal kon bokk ca Abidjan ca Côte d'Ivoire, kon bokk lañ koy daal di amale du 23 juin au 23 juillet 2023. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, ñu daal di wax ci li nga xam
23 wala 22. Loolu sori na di.
Du 23 juin au 23 juillet 2023.
Maanaam àpp bu ñu jàpp pour Coupe d'Afrique ba.
Ah, très bien.
Voilà, ci Côte d'Ivoire.
Très bien.
Voilà, ñu wéy waxtaane bi la yoon wàllu coupe d'Europe, li nga xam te ni moo di ci li jëm ci wàllum organisation. Russie nag moom daal dina déposer ab candidature am ngir organiser ko ci atum 2028 wala 2032.
Russie men.
Russie men bi nga xam te ne jamono gi ñi ngay jàppante waa kii Ukraine.
Ñooy laaj daal Euro bi.
Boobu ak léegi. Voilà, te gis nañu kuréel yu bëri yi nga xam te ne daal dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram. Dañoo daal di aj waa Russie, waaye waa Russie mel ni ñu nekk ci wàllum provocation. Ñoom nag nee nañ danañu déposer seen candidature kon bokk ngir mën a organiser Euro bi atum 2028 wala bokk atum 2032. Lu ci mënti am rek, jàppale ni loolu yëpp ñàkkul ni fileeg boobu.
Loolu
daal di lijjanti ndax des na boobu boog léegi. Ñàkkul ni danañ ko waxtaane, xëy na jàmm daal di am, ñu daal di leen dénkaan mbir yi, wala safaan wa daal di am, jël yëf yi jox ko keneen.
Mu ngoog.
Mi ngi noonu, Alaaji Asan.
Sénégal di football ak Égypte suba. Mais riir bi bariwul de, Cheikh. Xanaa da ngeen a sonn ci supporter Coupe d'Afrique bi, énergie baa jeex.
Déet, tey la ñu gën a ànd ak pas-pas sax.
Ah, mu riir quoi.
parce que xam nga Xam nga Coupe du monde moom, maanaam moo ëpp lépp. C'est vrai que Coupe d'Afrique bi gagné nañ ko. Sant ci Yàlla et tout, ndax boobu ak léegi ñu ko doon wër. Ndax fépp fu ñu daan dem dañu daan ne am ngeen ay joueurs waaye gagné wu leen dara, kon amu leen dara lu ngeen di wax. Kon tey jii noonu natt googu jeex na. Léegi la ci des nag moo di Coupe d'Afrique bi, te ñàkkul ni Coupe du monde plutôt. Donc ce qui est sûr mooy c'est un match bi nga xam ne dana métti trop. Parce que man, voilà, Yàlla may na ma ma dem fa Caire à la Coupe d'Afrique, mais aussi en 2014, je sais pas, en 2017, je sais plus. Au lendemain en tout cas du printemps arabe, ñu nag Égypte la woon foofu. Mu doonoon match boobu méttee métti métti.
Lu koy mettil ni ñuy supporter ni
Non, c'est-à-dire que ba ci accueil bi sax day métti. Parce que man fekkee naa benn bul ñaari yoon, même si boobu sax ay fédéraux xeex, Augustin Senghor xeex na jour boobu sama kanam man mi Jaañ. Naar yi wër.
Ñoom daal duñ la ko yombal.
Dugal ñu fu ne, wërloo ñu dëkk ba balaa ñu egg stade, te stade bi c'était presque à quelques mètres, mais ils ont fait exprès dugal ñu si embouteillage yi. Donc yooyu mënut a ñàkk ci mbir.
Mais bi yoon dinañ xam comme retour bi fii la, dinañ xam li ñuy lebal.
Moo taxit nag.
Dinañ xam li ñuy
moo taxit loolee suñu chance mu toll nii.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Cheikh Tidiane Diagne ñu koy jaajëfal, ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ngir sukkaliwaat théâtre bi fii ci Sénégal, soxla nañ lu tollook 2 milliards ci suñu koppar. Daañu ko boole ci plan stratégique de relance et de développement du théâtre. Laata journée mondiale bi ñu war a màggal dimanche gi ñu dëgmal nag, ñu yëngu ci wàllu art boobee daal dinañ daje ni ki démb ca Maison de la culture Douta Seck. Ama Saïd Sène fekkee na ko.
Lépp lu am doole dañ kaa dooleel, moo xam cinéma la wala wàllum livre. Lii la ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum théâtre ñàngat ba gis ne théâtre dafa sooxe jamono yi ñu toll nii te dooleel ko jot na. Kader Diarra mooy président bu comité de relance du théâtre sénégalais.
Développement théâtre tey jii nii, document bi daf koy dooleel, te bu ñu toogee ñun ñëpp waxtaanee lu mel nii depuis 6 mois ñu ngi ko waxtaanee. Bu ñu ko joxee tey suñu ministre de tutelle, mooy ministre de la culture, moom bu ko yóbboo ci président de la république, président xam ni secteur bi organisé wu na pour bëgg développement boppam. Ci biir document bi ñun tamit dañu bëgg fonds bi lañu gën a accentuer suñu yëf.
Habib Léon Ndiaye, secrétaire général bu ministère de la culture et de la communication, xamle na mébét bu ministère am ngir gunge plan bi ba keroog muy sotti.
Xëy na laaj na xalaat, moom lañ nekk di def, mais laaj na aussi ay jumtukaay, laaj na ay moyens. Xam naa ni département de la culture et de la communication dina am taxawaay bi nga xam ne dina ko ci am, mais surtout bëgg nañu yéen artistes yi ñu ànd doon benn.
Téere bi ñu duppee plan stratégique de développement du théâtre, gannaaw bañ xayma seeni càkkutéef, fas yéene nañ ko dëxëñ ci ab téere jagleel ko nguur gi, jaarale ko ci ministère de la culture et de la communication.
Jamono yooyu, Grand Théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rose ak école de formation professionnelle bi di Sénégal Japon daal dinañ signé benn convention de partenariat, ndax seetlu bi moo di technicien yu bëri yu nekk ca Grand Théâtre bu Ndakaaru amuñu formation bi war. Dañ ciy déglu Ansoumana Sané di directeur général Grand Théâtre de Dakar.
Léegi centre bi war na mën di ñëw di jàppale Grand Théâtre si ay installation. Dañu gis ni que agent yi ma fi yor ay agent yu mën seen liggéey la, waaye am na si ñoo xam ne am nañu diplôme, waaye am na ñoo xam ne tamit amuñu diplôme bi. Waaye dañu soxla léegi si jamono bu ñu toll ñu am kayit bu nga xam ne moo koy firndeel. Si kayit googu nga koy firndeel, njortu nañu te xam gëm nañu ni que centre de formation bi mën na si renforcement de capacité yu ñuy def, si atelier yu ñuy def, dinañu dem ba gis ni que kii de mérité na am lijaasa bii nga xam ne ñoom su boobaa mun nañ ko mën a certifier ak benn diplôme boo xam ne dina leen amal njëriñ. Parce que tey ñu ngi fii, mais ëllëg mën nañ gis feneen foo xam ne ñoom da leen di wóor nañ ko mën nañ def liggéey bi, waaye suñu amul kayit amaana duñ leen mën a jël.
Si loolu laa yaakaar ni que donc centre bi mën nañu jàppale donc si fànn boobu tamit, jàppale donc sama personnel certifié seen niveau yu ñuy am.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju ñaaw ju ñu defoon xale bii di bébé Lansana ca Kédougou, defaat nañu ko beneen xale ca Wélingara. Yëral xët mu njëkku Libération. Benn liir bu ñu naan bébé Kadja, am at ak 4 weer, maanaam 16 mois, moom la ñu fekk ñu sànni ko ci ab teen ca Saare Mawunde ga ca Kanjaay ga ca Wélingara. Fa la jëyee ji xewe. Yaayi xale bi ak ab jarbaatam, Libération nee nañu ñoom la ca gendarmerie bu Jawbe njëkk a tëye. Nañu tëye journal Libération ba tey. Mam jigéen ñi ngi di ndaw si ñu jamoon ay paaka ba mu faatu ca Ndar, ñu sànni ko ca mbedd ma 12 ci weeru mars ca la xewoon. Yéenekaay bi nee nañu yaayi ndaw si ak frère ndaw si ak tantay ndaw si, ñoom ñëpp le juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunalu Ndar mandat dépôt ba ña nga ca kaso ba, ndax la enquête ba feeñal moo di seen loxo génnul ci li xew. Li xewoon fan yi ca Casamance mu di soldaari Sénégal yi fa tongaloon fipp MFDC yi doon fa jàppanteeg ñoom lu rëy ci ay opération démantèlement. Soldaaru Sénégal bi ci ñàkk bakkanam mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Assane Maguette Diédhiou la tudd, mu bokk ci famille boo xam ne Le Quotidien nee nañu lu mitti la ñu dund ci fitnay Casamance ji, tragédie familiale, ndax moom soldaar bi baayam bi ko jur fipp MFDC yi ñoo ko boomoon. Am na it ñaari frère yu faatu yoo xam ne jot nañoo jaar armée. Keroog ba fipp MFDC yi di faat baayam, moom soldaar bi, yaayam di Xadi Jigali mi ngi koy nittali ci yéenekaay bii di Le Quotidien na mbiree demee woon. Ma nga fay waxit na mu def moom soxna si ba rëcc rebelle MFDC yi. Rebelle MFDC yi ak ni leen soldaar yi Sénégal yi def. Direct News mi ngi ñuy wax ne l'armée bi leeral na ni opération démantèlement beeg sécurisation yi demee woon. Ñi amoon yéene dox doxu ñaxtu ngir bëggoon a jébaane parrainage gi ñu indi ci élection législative yi, la si ne kay nee nañu doxub ñaxtu ba yeggul, police bàyyiwu leen ci. Place Washington de ca buntu ministère de l'Intérieur fa la ñu bëggoon a àkke ji, waaye seen jéego ba ñu njëkk a teg fa la leen police ne taral, ne leen kirtim jàpp yóbbu. Vox Populi nañu 18 ci ñoom activiste yi la ñu jàpp. Sud Quotidien xamal ñu ne préfet bu Ndakaaru moo leen yàqal, ne li ñu bëggoon mu di jóge place de la Nation di place Obélisque dem ba ca buntu ministère de l'Intérieur, loolee la ñu leen mayul. Source soo mel ne ku naan ñu ñi wooteen manifestation gi gàccee leen ca toppe, ndax wéetoon nañu ci ne askan wi ñu doon woo ci seen manifester gi faale wuñu leen. Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak yeneen 15 activiste. Source A nee nañu ñoom daal fexe nañu ba dem ba yegg ci buntu ministère de l'Intérieur, bëggoon faa joxe ab mémorandum bu ñuy jébaane parrainage gi, waaye dugguñu. Manifestation ga ci ab conférence de presse ca la mujj. Li waral coow leeg mbambuli di parrainage gi, Le Témoin mi ngi ñuy wax li tax ba opposition bi ak majorité bi mënuñu cee juboo. L'Observateur mel ne ku naan ñu ci xët bu njëkk moom gëmul loolu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne opposition bi wax ne parrainage bi du leen topp ci wotoy législatif yi. Ñu bari ci parti opposition bi, ñu ci mel ne waa PASTEF, waa Parti démocratique Sénégal, waa Bokk Gis-Gis ba ci waa Gëm Sa Bopp, dem nañu ca Direction générale des élections ba retirer seeni fiche de parrainage. Enquête dina kay nañu démocratie Sénégal du parrainage bi rek moo ko nar a xajamal, ne waxi fichier électoral bi ak mbiri carte électeur it bokk na ci li dugal démocratie réew mi ci tension. Kadduy avertissement yu Khalifa Ababacar Sall moom la journal La Tribune xëyee ci xëtamu njëkk. Meerum Ndakaaru ba woon nee na duñu nangooti ñu fiy jëlati benn homme politique di ko dugal ci kaso bi ndax mbiri politique ci réew mi. Réew mi quotidien xëy na di ñu nittali mbir mu yéeme. Benn jaaykatu yamba bu nekk ca kaso ba la ñu bëggoon a yónnee yamba ca kaso ba, tax ñu toggal ko ndambe, jël yamba ja suul ko ca boolub ndambe ba.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed, ñu koy gërëm bu baax. Xam nga ndambe bi moom du woon romb ab garde pénitentiaire bu nekk ab Sekkeen wala Njaween. Jaajëf Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Ñu ngi ko ubbee xibaar yi aw tiis ak pàttaliku ñeel moñak bi kalaate woon ci usine ab Sonacos Bel-Air bi 30 at ci tey, 24 mars 92 la woon. 129 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan, lu ëpp 1000 ba tey jii sax dese li nga xamante ni mooy njeexite accident boobee ak jafe-jafe nooy yeeg yeneen ci seen yaram. Àndoon nañ ci pàttaliku gi ak Abdou Diouf Junior. Xibaar yi bokkoon na ci te démb teg loxo gu nu teg loxo ñenn ci mouvement citoyen yi taxawoon ngir lankal kilifa yi ci wàllu organisation élection lii di parrainage ngir législative yi ñëw. Bokk na ci ñu tegoon loxo Dame Mbodj, Karim Xrum Xaax, Guy Marius Sagna. Ginnaaw si xaaju guddi lañ leen mujj yeewi, ñu dellu seeni dëkkuwaay. Coalition citoyenne bunt bi ñoom naam ànd nañ ci xeex ngir parrainage, waaye danu ne ay manifester ak yeneen matatu ko, daanaka béy wee na mbuus. Li des mooy waajal élection yooye. Moo waral seen tournée nationale bi ñu tàmbalee ca Fatick ngir ñaax seeni ñooñ ci ne ñuy amale loole ne ay parrainage ngir jongante palak député 31 ci weeru sulet 2022 lay doon ngir Assemblée nationale bu Sénégal. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geek Maysa Mbaye. Maa ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti penco geek RFM. Ñu yendu ak jàmm.
Déodorant vétiver Malaysia UMO di am performance anti odeur boo xam ni bu exceptionnel, loo gën a sonn gën a njaxla.